Ji dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, tey la vendredi 15 novembre 2024, ñoo ngi fii ci Alba jël si ki nga xam ne mooy làmbalo. Ginnaaw démb Modou Lo ak Siteu ñu def seen triplex jàkkaarloo, Siteu nekk jàmm gën, Modou Lo nekk Lac Rose. Signature ba nag yaakaar naa ne neex na trop. Waa Jàmbar Production, mbokk yi, ñoo tëgg combat bi. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax na, xam naa ne instant yi moom grippe bi daa ñëwaat. Man ak sama copain grippe bi dañoo laal instant yi ba tey bàyyeeguñ. Man jël naa trois fois, mais nag Yàlla baax na. Combat bi incha Allahu rabbi le 24 novembre la, drapeau Père Ba ñu ko ciy sargal, Mansour Ba moo def loolu. Mbokk yi, billet yi nag disponible na. Yaakaar naa ne ñun instant yi billet yi li mu jar normalement rek lañ mën a wax, comme bu ñu waxee nit ñëpp dañuy dégg. Làmbaloog billet bi gën a cher 10 000 francs la, beneen bi ci tege 15 000 francs la, beneen bi ci tege 25 000 la, beneen bi ci tege 50 000 la. Mbokk yi, loolu la billet yi jar. Prévente nag am na. Prévente mooy fi mu ne nii ba dimanche, suba la dimanche ba lundi, képp ku jënd billet bi jar 10 000 dañ la koy jaayee 8 000 francs, biy jar 15 000 dañ la koy jaayee 13 000, biy jar 20 000 dañ la koy jaayee, benn bu ci nekk dañ la koy wàññil. Bu fekkee ne bi jar 50 000 sax dañ la koy jaayee en 45 000. Kon teel leen a dem def seen prévente, jënd seen ay billets. Lambaloog, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar, ñu ñëw ci li xew démb.
Waaw Modou, maa ngi lay fay bu baax di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di leen xamal ne làmb ñëwaat na nii rek si làmb ji. Waaw, di fasal yéene waxtaan ak gaay yi rek. Waaw, ndax na rang yi jub laay ñëwee, parce que démb sonn naa si téléphone bi, kër kër kër, site bu ne woo na ma pour ma wax si affaire bi.
Daal yaa teye dëkk bi nag.
Non, non, même bu ma ko teewul nag, gëm naa ne am naa si wàll de. Mais Yàlla doole rek lépp lu ñuy wax rek.
Waaw, mais reporter.
Waaw, Yàlla aaral ñu ko. Waaw, Yàlla aaral ñu ko quoi, ba ñi ñu bëgg duñu am lu leen metti.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, surtout loolu. Te làmb ji nag sport la, waaye da nga siy xam doog see waxtaan. Mais ñu bëri bu si kaye amul woon, liir amul woon, bokkutuñ. Mais nag ba si liir amee rek la xajam. Mais kii nga xamante ni bagu école la yor ak ki yor bagu mbedd bokkuñu. Man bagu mbedd laa yor, yoruma bagu école. Moo tax ñëw bagu école boo gis nag bagu mbedd koy dimbali.
Moo ko jaaxal sax.
Moo tax su ma nee der képp ku yor bag ku ne da ngay xam ne làmb fa muy waxee dégg la laaj. Wallaay ndeysaan.
Damaa feebar, sama yaram neexul.
Maa la gën a feebar Modou, da ngaa teel a yuuxu rek. Yow xam nga ne li ma daj fan yii kenn du ko daj. Mais nag gërëm naa si ñu baax, ay sëñ Saliou Ndiir, ay sëñ Fallou Seck, ñëpp jàpp nañ si. Waaw, parce que nit moom bu tawatee ñi la jàppale rek ñoo si nekk. Samp nañ biteel, ñu ngi siy dóor, kenn yëgu ko. Te àdduna tamit noonu la, du lu la dar rek nga ne nit ñee ma ko teg. Waaw, Yàlla mooy bind nit wér ak wéradi. Képp ku wéradi Yàlla nga wér. Ndax chaque jour boo duggee si genn kër fekk fa koo xamante ni li nga am nii bu newoon si yow am ko. Waaw, kon man sama wéradi du ma koy yuuxu. Waaw, damay koy gérer. Waaw, parce que Yàlla tegul kenn lu mu muñu. Waaw.
Yukallifu nafsan ila wus'aha.
Très bien. Saa yoo gisee rek gis loo xamante ni boo si jàppee muñ. Te ñun nag dañoo nekk koo xamante dañoo war a jàngale de, parce que bu ñu waxee ñëpp ñu déglu. Kon bu ñu dee jëf dañu war a dégg, parce que nit ki nit moo jafe, nit moo naqaree xam, nit moo lëndëm. Te ku bëgg a waxtaan ak nit il faut nga nite, ndax soo nitewul munoo wax nit lu mu dégg. Te nite yombul, loo si toll rek boo ko naaw, ndax saa yoo waxee rek am na ku la tontu. Waaw, di ko nuyoo ñëpp nag, di nuyu sëñ Fallou Seck borom tapisserie bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen wax waaj leen suba la ngéntali, gaay yi feebar nañ. Xaw ma ngéntale ñu doxloo ba tooy, xaw ma gaay yi moom bu ñu jàppal moom ñu ñaan ñëpp ay wàccub liggéey ba nii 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 ñu ngi si service bi ngéntali. Yaa ngi woote léegi naan la nan nag bi jaar nii, nan nag bi jaar nii, ma ne leen fu mu mënti jaar na ko buuse yóbbu nag bu rëcc. Man damaa feebar mun ma koo jàpp de, lu leer laa lay wax.
Macha Allah, mi ngi noonu làmb la. Gars yi ñu ngi jégalu bu baax. Fan yii nag grippe bi dafa bari si dëkk bi, grippe bi. Gars yi nag buñ feebaree dañuy yaakaar ne nit la, dañ la sànni ko, du dara, feebar kese la. Man mi jël naa ñetti yoon yoo xamante bi ni dama doon lox, sama yaram bi tàng jër. Mais nit boo feebaree bul fi nekk, boo njortoo rek da ngay sonal sa bopp. Ay diw tikku woon na ma, diw def na lii.
Lu waaye def mu sotti, suñu borom la neex. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Gars yi, Siteu démb def na triplex moom ak Modou Lo, nan nga ko gisee?
Waaw, neex na de.
Ah.
Waaw.
Waxante am na.
Waaw, wax nañ de. Ndax ni sama téléphone bi sonné rek laa xam ne.
Xas-xas loo am na. Laa xam ne am na la xew.
Waaw.
Maa la mën dégg.
Am na Waaw, woo pop pop pop. Démb damaa mujj woole si guddi gi, nga ne ma moom laay seetaan. Waaw, boobu sama téléphone baa ngi toj ak site yi. Mais nag bokk heure yóbbu yóbban yi yee nga mbalit ma yee nga horloger, mais xaw nañoo juum tuuti nag.
Ñan?
Ay faaya ngi si ñoom ñëpp.
Ah.
Ah waaw.
Ñan ñoo juum?
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp bëri na di.
Parce que kenn ku si ne daa am loo xamante ni moom nga waroon a jox Modou Anta mu wax ko, nga jox ma lii ma wax ko, nga jox kee mu wax lee, classement quoi. Léegi bu fekkee ne Modou Anta maa yow déggoowuñ fubal, suñ fubal du neex, mais déggoo yi ñu déggoo moo tax gars yi sentir ñu du dëgg. Mais am na ñoo xamante ne ñoo déggoonte quoi. Xam nga Modou Mbaye moom la ñu yóbbu Siteu, daa déggoog Siteu. Mais Fadam boo ko yóbbu woon si Siteu, est-ce que dinañ émission? Waaw, mi ngi noonu nag, classement bi noonu la doon laaj. Mais si tontu yi nag nañ classé baax na, mais nañu tontoo, nañ jox parole yi niñ ko joxantee ñoo wute. Buur ak Fadam dañoo waroon dal si Modou Lo, Beuz ak Modou Mbaye ñu dal si Siteu.
Ok, classement 2-2.
Très bien, parce que xam na ne ñoom jaay nañ vidéo yi, jaay yoo xamante ni tamit jaay rek a leen tax a jug nag, dëgg neexul, parce que ñu ngi leen siy wax, buñ si nekkul woon kenn du leen wax. Mais nag biñ jaayee ba xamante ni njaay mi nag saami tolloowul te borom njaay mi nekku fa, booy saaga borom saami looy wax? Da ngay saaga rek, mais du ko metti parce que fekk ko fa. Mais bu borom saam bi toogee, bu ko neexee boo waxee mu ne la sa saami tolloowul, xayaan ku dégg séeréer. Mais nag ñoom noonu lañ waroon a xamee ne ñun ñoo war a laaj kii, ñoom ñu laaj Modou Lo. Pourtant Siteu moo yëngal combat, moo yëngal signature bi lépp. Modou Lo lu mu def? Yënguwul fenn, mel ni buur toog croiser la bras, mel ni ku nekk këram. Mos ngaa gis Modou Lo ak Balla Gaye jàkkaarloo?
Buur këram la nekk de.
Taxaw rek, maa ngi ñëw de. Mosoo gis Modou Lo ak Balla Gaye jàkkaarloo, mu mel ni ku nekk pale mu ku nii lay def di foogu, xob du ko romb.
Sam.
Ah, xob du ko romb, dara du ko romb. Ñu am ni ñuy taxaw fii si ginnaaw Modou Lo pour bañ lu ko romb. Mais nag këram la ne, su ko neexee moom mu defee noonu. Mais ñoom ñoo waroon a accélérer Modou Lo mu wax comme ni Siteu di waxee, ndax Siteu nee na ko ñaanuma la, mayuma la, bés ku yaakaar ne dama lay neexal, nax nga sa bopp. Cër bi ma la joxoon mi ngi fee, mais damay waay damay jiyaar na ko ne boo jiyaaree de dootoo jiyaar. Combat bi neex.
Siteu de wax na.
Mais da ko naan.
Siteu wax na de.
Waaw, non, Siteu wa gàcce ngalaama, benn faay la def de.
Muy lan?
Muy buur ak Siteu buñ ñëw.
Buur ak Fadam.
Waaw, interdit naa leen jàmm gën, loolu rek la def faay, mais li si des lépp liñ ko laaj la tontu rek, te moo ko neexal de.
Ok, foofu mu wax dinaa fi ñëw parce que bëggoon naa fee ñëw. Yalmin, ah gars yi na commencé leen dagg vidéo yi, parce que man gis naa fi saytaane yu bëri, saa bu Modou Anta defee vidéo wax ci mbër rek, ñu dagg ko envoyé ko mbër ba. Mais dama leen di wax ngeen noppal seen bopp, parce que xam nga lan moo tax ki taal ay caméra am toog di wax ragalul li muy wax. Nekkuma ci salle de bain, nekkuma ci kaso, nekkuma ci ay tool, caméra laa taal, télé jàkkaarloog yéen. Bàyyi leen may wax ngeen di dagg faiblesse di ko envoyé mbër, loolu nawle du ko def, yooyu dafa ñaaw. Kiy wax li muy wax ragalu ko, am na ci yoo xamante bi nii daanaka mooy loolu. Comprendre Siteu, man de wax dëgg Yàlla dama gis ne démb da nga juum. Yalmin, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Dama gis ne da nga juum, fenn kese nga juume. Signature bi teg nga ko ci axe, jaay nga sa làmb, neexal nga ko, amateur yépp kontaan nan. Mais le fait que buur géwél ak Fadam, man côté boobu dama yaakaar ne da nga juum, parce que li tax ma yaakaar ne da nga juum mooy que Siteu partout dans le monde ñëpp la xam, ñëpp lay seetaan. Yalmin, tey supporters yi Modou Lo bu ñu toogoon parcelle 22 000 places su arène nationale yi, Siteu wallaay lancim da koy duy ba mu fees dell. Kon nag kooku bu dee wax te ay waxam ay nit dañ koy jëfee, il fallait que mu xoolaat bu baax, parce que man mii di wax ak yow làmbaloog ay waxu Siteu hors làmb quoi, wallaay lancim damay toog di ko cons muy neex ci sama xol bi, parce que nan laa ko mën a waxee, éducateur la, nit la koo xamante bi nii ay parolam dalay dolli, dalay ñaax, day dugg sa biir xol. Boo ko dee déglu xoolal da ngay am motivation. Comme mi ngi mel ni l'animal bi ma sol Sam, mi ngi mel ni l'animal bii ma sol, boo dee déglu ay waxam noonu lay demee. Le fait que nag tey mu ñëw wax ci buur ak Fadam, man dama xalaat ne loolu erreur monumentale la, parce que tey am na saay-saay yoo xamante bi nii mën nañ koo dégg.
Supporté wu ñu Modou, supporté wu ñu Siteu.
Waaw.
Bàyyi ba buur wàcc guddi ñu dogaale ko, gaañ ko, nangu ay téléphone am.
Waaw. Billaay.
Bu boobaa lan la ñuy wax? Siteu moo ko tëkku woon.
Fi ne nii lu ko ne xorset pour mu génn si.
Maa ngi ñëw nga toj ko tey. Fadam mën naa jóge Kër Massar dem Dakar di ñibbi, Yàlla tere, wallahi lancim, lépp lu may ñaanal nit ci lu bon Yàlla naa ci jiitu, barke alquranu karim. Bu fekkee ne soxor mooy tax nit tardé, ma xam ne man du ma tardé parce que soxoruma. Bu fekkee ne baax ak xol bu set mooy dugal nit àjjana, wallahi lancim, kenn du ma fa jiitu parce que lu ma yéene nit ci lu bon ak ci lu baax lépp Yàlla naa ca jiitu. Mais Fadam tey bu fekkoon ne dafa dem Dakar di ñibbi, ñu dogaale ko, gaañ ko, te ko def du supporteru Modou Lo, du supporteru Siteu, partout dans le monde ñëpp da naan Siteu la parce que waxoon na nangam.
Waaw.
Kon Siteu, yow nit nga koo xamante bi ni wallahi lancim, man xam naa Siteu nit ku baax la parce que xam lan moo tax dem naa jàmm gën am fa Thiès Sërif sama waay la, day ñëw bentale ñu doon gisante, moo ma xëcc. Bi ma xëccee, xam nga Siteu macha Allah dafa njool, nii la def seen ma jàpp sama loxo nii xëcc ma ci open de presse am contre Tafa Papa Sow, xëcc ma ba ci wetam na ma taxawal nii bala ñu laa gaañ, barke alxuraanu karim.
Jikkoom la.
Te ñun bu ñu demee jàmm gën, li ñuy naqari du jóge ci Siteu parce que nit la ku fonk journaliste.
Non lu leer. Non lim ko wax.
Mais démb moom dafa juum. Wax dëgg Yàlla, kilifa ak noo man di mel bu di Macky Sall juum te bu amee ñu ne dafa juum. Man bu ma soñoon ak ñi ko jege mu jéem a rectifier loolu parce que nag saay-saay mën na fee boroxlu yàqal ko te bu boobaa du ko neex. Yow sa gis-gis lan la ci?
Waaw, wax nga lépp. Daanaka wax nga li ma bëgg a wax. Parce que xol yu rafet rek kay waxtaan. Mais xol bu rafetul mënut a waxtaan. Siteu wax na ko waaye waxu ko dara.
Waaw,
Mais nit ñi est-ce que dinañ ko déggee du lu dara?
nit ñi ak supporter yi.
Waaw, looloo tax du ko waru ko wax kese.
Waaw,
Mais bu doon keneen na ko wax kenn du ko lijjanti. Mais Siteu moo nekk njàmm gën loo xamante ni moom xamu ko.
kilifa ko. Waaw,
Kon bu waxee lii rek xamul li mu doon.
parole am comme parole premier ministre.
Ndax gis nga man bëggam si nit ñi moom mën na koo peese. Mais ni ko nit ñi bëggee bu mu ko peese. Am déet. Parce que am na koo xamante ni Siteu rek lay déglu. Waxal lu mu ko wax ndigal la si moom. Bu gisoon buur tey ji day mel ne bu defut loolu day mel ni kon gëmul Siteu. Te loolu moom bàyyiwu si xel. Ndax mais nag Siteu soo bis lay def. Soo bis bi nit ñi dañ koy dégg mais am na yoo xam ne kenn du ko soo bisee. Ndax nit boo ko tëkkoo bu dee tey dañ naan ñooma. Am déet. Waa kër ak kër buñ doon xeex di xuloo ñi ne ko ñetti fan doo ko am bu dee dañ naan ñooñu ay nuuxóor la ñoo ko tab wala ñoo ko wax li. Siteu
Gars yi day junj nag li ñuy wax nañu dégg ci nopp bu baax quoi.
wax bal la rek. Waaw, boo ko xasee ba génn sa gémmiñ xamoo fu muy dal. Parce que ñu ngi nii di si débat te boo waxul woon loolu kenn du la wax looloo feeg faay. Li mu tontu lépp moom la war a tontu. Mais Siteu xam na loolu bu baax. Waa jàmm gën tamit duñu ngaaka. Ay nit lañ, ay jullit lañ. Nekkuñu si ay Siteu mer ñu ne dañuy mer dóor kii. Loolu nit ñi war nañu dépasser loolu. Parce que yow xoolal rek ñaata nga dem am bi ngay supporter, ñaata nga amagum si xaalis wala ñaata nga amagum si mbër. Boo ko xoolee rek xam ne lu bëri jaru koo def. Wax la nag déggin la laaj. Parce que man mun naa topp mbër de xam ñaata laa si am.
Macha Allah,
Yow it mën nga topp sa mbër Siteu moomu xam ñaata nga si am. Boo ko xamee ba pare nga doog a xam ne xeex bi toolu. Mais boo noo si toll rek noonu moo lay arbitrer. Boo nekkee mbër dina yomb, boo nekkee keneen ku dul mbër dina yomb. Man ñaanuma Yàlla teg mbër loo xamante ni du ma ko teg sama mbokk, wala ma wax ko loo xamante du ma ko wax sama ndijaay, wala du ma ko wax sama père.
macha Allah,
Boy bu may wax ak kilifa bu tolloo ne sama papa, lu may wax sama papa laa koy wax. Bu dee sama morom la, lu may wax sama bopp laa koy wax.
macha Allah,
Loolu ragaluma si kenn.
macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, te rang yi daa war a jub. Waaw, day jub tey ñëpp xam seen bopp. Parce que tey jii Siteu nag wax am na nu muy waxee ay ñoom kii naan jogoy yooyu tur la, loolu soo bis la. Tey mën naa xëy ñu koy woowee jogoy, keneen ki nu mu ko woowee sax Biram non Siteu amut quoi bi mu ko nee Birama Yaasin non Siteu phénomène la bu lekkul ma ngay naan non Siteu dundal waaye Yàlla na la Yàlla fay.
Birame Yacine ak grand ŋàtt wataa xaw bu lekkul ma ngay naan
Mais Fadam de jaar payaas ba de payaas directement Kër Massar dara cey Muhammad Rasulullah booy jaama gay dañ lay wol comme tike tike.
bal jàmbur waaye fu ko neex jaar nga
Booy waxoon nañ Sa Touba mos ngaa gis nit ku ñu fees wékk ko.
duñ ko wol
Waa maa ngi toog saalu ta Sa Touba mu ne ko déet maa dem taali benn booy ne ko yow yaay njëkke.
ay làmb la
Ah xam nga yooyu terme daa neex si combat rek, combat jar ko mais moo koy neexal parce que booy du yàgg a yàgg bañ def loolu mais sénégalais yàgg naa soo bis.
tekki foofu sax taxawal foofu gis nga làmb la.
Ah
Jërëjëf, làmb la, maa lay ziar.
nga jaar autoroute buur gewal moom bañ na ko ba Grand Yoff la dëkk.
Bal jàmbur waaye nag.
Buur moom werantewul la muy wax, buur moom capable nag yoon wi.
Waa léegi taxawal,
Buur moom bu ngeen teg ko bët rek Problème ndax buur du génn, aaw ba daa baax du koy téye lël ko. Buur bu génnee émission la def, bu paree day duggaat. Buur moom bu ko waa jàmm gën dee xaar duñ ko jàpp.
Yow papa, kenn du la def dara. Man jàmm gën am naa fa link.
Buur moom nañ ko bàyyi, buur moom sama waay la.
Ay ñoom Ahmed Naar, ay Boy Diop, Abu Ndiasse, booy yëpp samay waa, ay wëcci deese, ay Fallou Fado.
Buur noo jàmm gën.
Non non, yow bal sama papa, kenn du ko laal. Bu ko neexee na xëy dem jàmm gën.
Waaye buur noo jàmm gën lañ ko bindal. Waaye yalmin ngay wax de, noo jàmm gën.
Noo jàmm gën fan?
Si ma ay yalmin gi ba mu nee Sonko noo yàmm gën sax ñëwut.
Kan moom jàmm gën? Siteu moomul jàmm gën de.
Waaye déglu ma rek, si taay borom jàmm gën mooy borom sëñ Sidi Alxuraan, borom rond-point ba, ah borom wax, borom birima mi si benn wax bu génnee bu waxee lépp doon terme. Si xoolal man damay conseil Fadam de, teli géej gi baax na pour Kër Massar, ubbi nañ ko.
Bul yokk ci xar xarab.
Péage bi ah yow na jaar jàmm gën, yow Fadam na jaar jàmm gën, yow buur jaar jàmm gën sax a tane Fadam jaar jàmm gën dara jëy mu xamut rasulaay wa mais waaye mbooloo ñoom kenn du si dab Fadam par kenn kenn Fadam kenn du ko si dab ndax Fadam góor Yàlla la, wérante wu ma loolu.
Daa am doole nag de.
Mais ful yow laajal caatu yaraax si télé bi la ñëw naan dóor nañ sama koon, dóor nañ sama lépp. Yow booy jàmm gën comme yamb caatu yaraax nga xam ne doole la am.
Caat.
Ah booy biñ ko wëree caat xamul ku mu war a dóor. Caat dem na bay dóor benn booy bal perdu boo xam ne bu ko dóoroon day dee, mu xam ne booy bi defu si dara, lekku si affaire yi, mu bàyyi ko ndeysaan. Mais
Jaajëf. Mi ngi noonu, jaajëf mbokk yi. Bu loolu passé nag, kaf foo la ree la rek. Léegi man nag, comme wax nañ ci Siteu, wax dëgg Yàlla ku fóotal mbëtt roccil bal. Man tamit benn kàddu d'accordu ma ko, parce que tey man ak lu mën a xew làmbaloog, man sama nit laay protéger. Du ma ne sama nit sax, damaa juum ci kàddu googu, maa ngi jéggalu. Ki ma bokkal liggéey laay protéger. Tey Siteu bu doon wax ci làmb, Balla Gaye 2, Siteu lay protéger, parce que bu ñu taxawee ne CNG bi li ñuy dagg dafa bëri, Siteu day taxaw ne waaw, Balla li mu wax dëgg la, moom lay protéger parce que ñoo bokk métier mi. Mais ñun suñuy ay confrères la ñuy protéger, muy si muy buur ak Fadam, parce que bëgguñu dara xuri leen.
non dara xureewu ko.
Waaye tamit Fadam kii buur li mu wax man d'accord ma ci.
Waaw,
30 combats wala 10 combats, Siteu mënul ci Modou Lo dara, ngay pere pendant 7 mois wala 8 mois, loolu d'accord ma ko. Xëy na nag Siteu loolu bokk na ci li ko xure, waaye loolu bu ko xuree nag, faj bi maanaam du wax buur ak Fadam, faj bi ci digg géew bi la.
mooy saabi, mooy saabi
Mbër yàgg naa ñëw ñu ne ko mënoo ci diw dara, saison bii ñu génn nii yàgg nañ koo wax ay mbër mënoo ci dara, mu ñëw ñu ko doon wax mu noppi loolu leen ci digg géew ba bu làmb ja passé ñu jàppaat seen gémmiñ na laay affaire bi kay bett na ma, affaire bi kay ni mu demee.
mu corrigé ko.
Kon nag Siteu affaire bi lii la. Ñun ñi ngi ñaanal suñu papa Père Max Mbargane, di ñaanal aussi tamit président Cheikh Tidiane Niang, ba ci góora di nga mag ci Siteu ak ki nga xamante bi ni mooy Kader, ñu jéem a xoolaat rek nu mu gën a rafetewaat ñu def ko, parce que nous sommes des frères làmbaloog. Làmb ji passé na ba pare, suba la sama xew bi, boo moytu di nga fa gis waa jàmm gën, di nga fa gis waa parcelle, ñu àndaat nekk ci jàmm, te ala kulli xaali noonu lay continuer. Nañ ko rafetal, lu dul jàmm jàmm ko gën. Mais nag Siteu nee na Modou Lo maa la man fuuf. Modou Lo ne ko lu wax ji gën a metti, lu wax ji gën a bëri muy gën a metti ci yow.
Mooy yoon, maa la moo ko mën foofu bu ko neexee, bu ko daanee lu mu doon dëgg la wala du dëgg.
Maa la man fuuf. Dëgg kay.
Waaw kay bàyyi, moo tax day liggéeyal yoonam. Mbër da ngay kañe. Balla Gaye lu mu doon wax une minute ngay xalaat une minute yi.
Waaye yow Siteu mii ma gis ci détermination bi, parce que Siteu nag làmb la ko ñuul na kukk, ñuul na kukk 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 xaw ah non moo tamit baax dafa ñuul kukk kukk kukk.
Siteu nag waaw kay bàyyi, wax nga wax jàll. Ah tey nag moom gañe nga moom. Wop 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 wop. Siteu mi ngi boo xoolee kanam gi xam ne ñàbb la def.
Xaw ma dafa contact, xaw ma dafa takk gan, xaw ma dafa daw, xaw ma dafa sanguy gàllaaj.
Beneen mbër bu mu amoon bu xoola nee naa la benn moo daa liggéey.
Siteu ñuul na de,
Modou Lo nga am ak coow lu bëri lii. Waaye foo jaar liggéey de, am na koy am di tappale de.
liggéey baa dee.
Nee naa la kii móollu ak kii kuule mënuñu bu yemu sànce, waaye kii móollu bët ba kuule lay xool. Wop wop wop. Mais nag saa yu kii kóolu ku kuule taxawee fu mu toll si birig bi mu ne oh sa waay fere na. Mooy Modou bi mu jàkkaaroog Siteu xam na ni sa waay liggéey na. Xoolal Siteu aar bi mu sol rek moo njëkk a rafet. Mais nag moom tailleur la. Bi mu dóoree loolu ñëw taxaw sama yaram dafa daw. Mooy bi ko sa waay naan lu tax solo blouson bi, loolu neex ba dee nga naan lu tax solo blouson bi.
Mais blouson bi nag moo fay moo fay combat bi.
Waaye Modou sol na blouson bi ba pare. Oh ñun suñu cosaan bi nag duñ koy fàtte. Léegi xaalis moo tax seen cosaan ngeen koy fàtte. Xool Siteu li mu ñam li mu rafetee. Ah boo ko xoolee maam njambaan la may jox, maam njambaan yooyu la daan sol. Nga xamante ni épaule yi moo ngande woon, moom rek la daan grand boubou boobu rek faaru mbaam bi la daan sëppoo. Faaru mbaam nag ay wax la, parce que boo ko solee lu bëri du la dal.
Mais làmbaloog combat bi ni ma leen gisee ñu wax démb xeex dina am de, rankiña am na de.
Waaye yow laay lay la mi ngi mel ne nga naan maam Seera Fall Baay Fall la. Arbitre soufflé na moo tee nga naan xeex, nga naan ma ndax xeex dina am. Waaye rek loolu bu jarul laajte, dinañ xeex. Mi ngi mel ne nga naan ma maam Seera Fall am nay Baay Fall wala Baay Fall la.
Loolu moom assuré naa ko.
Xeex force.
Bu ñu xeexul lu ñu def dañoo combine.
Dóor mu root nag.
Mun na si am.
Dóor mu rëpp nag 4 appuis jógaat wala 3.
Man maa liggéey combat bi togg ko, ñëpp dañ ne woon combat bi combine la.
Du combat. Waaye fi mu ne nii saf na saf.
Mais tey jii combat baa ngi laaj corniche ngay jaar ak sinap. Fam doon ne waxoon naa la lu ma gën a avancé si combat bi gën a soxor. Wop pop pop ñaari protestant bu yeboo ngeen wut ko waa jàmm gën taxaw. Maa la wax loolu. Simba jàmm na Dakar ji ba pare. Mais kee loo ndaam la de biram xujja ma sa ngaay. Góor dëgg koy daan. Maa la wax loolu. Te Siteu bu ko daanee dina naqaree daan te dina daan keneen ku dul Modou Lo.
Siteu kay nag bu daanee Modou Lo moom bu yeboo ñu takkal koy grade mooy raw champion du monde.
Jàmm gën laay añee. Am na ku ma fa invité. Waa jàmm gën nag ñu ngi naa ma ay boo ñëwee ay waay dimbali leen ma man ma man yow noppil.
Non, Ahmed Naar laay wax mu invité la. Sama boy la naar bu Siteu nee na Modou Anta làmb ji jeex na tàkk. Ma ne ko ay Ahmed.
Jàmm gën yàlla ngeen daan ba xam du ma ñëw, dinaa ñëw wala du ma ñëw man. Xam nga man nee nga ne ay jàmm gën man damay ñëw man.
Non. Làmb attention, yàlla na ngeen daan, yow waroo ñaanal kenn ndam.
Ah waaw ay yow man lu sama yoon.
Ah làmb ndànk.
Ah bu luy tee waay ana moom man a waxal jàmm gën yàlla bu leen daan. Waay yàlla nañ daan lu sama yoon. Yàlla na Modou Lo daan. Am aca. Waaye wax da nga koy dégg nag Modou Anta boo ko déggul yow la de. Man la laam di may wax asamen naa ko. Xam naa fi may waxee bu baax xaayan ku dégg séeréer.
Sa yoon newu ci.
Yow kii ma naan yàlla na waa jàmm gën daan ba ma dem añe fa rek. Mu ne ma waroo wax yàlla na daan man yàlla na Modou Lo daan.
Waroo ko wax de.
Yàlla na Modou Lo daan léegi.
Waroo ko wax.
Waaw yàlla na Siteu daan. Waaye ma leen di ñaanal kenn ku si ne que le maire gañ nga naa ma fi lan. Man ko si daan ferñetu ko.
Sa yoon newu ci.
Siteu nag bu daanee Sénégal yënguwaat de.
Ah.
Hop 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 saaga jëm fuñ ko foogewul. Waaw xale yi yor nañu roi des arènes mi ngi mel ne réew mi de. Bi ko gone yi dirigé mi ngi mel ne Siteu mu yor roi des arènes. Mooy appliqué mooy wax li muy am mooy boo yee wax ki ñuy bëreel moom.
Xam naa ne xaw ma koy daan nag, Modou mën naa daan, Siteu mën naa daan.
Ah.
Bu Modou daanee day confirmer rek roi des arènes am. Waaye Siteu mu daan ba pimpi naaw, Abdou Seck naaw, Jili Seck naaw, Fallou Fodow naaw, DC naaw.
Ba pare surprise. Waaw. Sama copain Abou Ndiassé. Ay waay Abou Ndiassé ñu téye roi des arènes bi kenn du ko teree laal moom. Abu moom ko xañ moom sa fañ koy jëlee fa la ko Abu di téye moom. Abu njombe rek ko neex nag ak téye yooyu.
Ok gars yi mi ngi noonu, maa ngi leen di jox suba rendez-vous incha allah balaa làmb la ko tàggoo. Maa ngi ñëw làmb suba incha allahu rabbi parce que temps bi xoj nañu. Ñu ngi leen di woo fële ca ñàkkurab incha allahu rabbi. Gars yi 11h na leen fa fekk. Laax yi moom incha allahu rabbi dina teel a pare. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, làmbaloog di jaajëfal alaaji Makan Mbeng bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla comme li may wax rek, xoolu na ay employé am la wala nangam nangam nangam, def na ma rakk bu mu bokkal ndey ak baay, macha allah, participer ci xew bi bu baax a baax a baax. DG ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant partout dans le monde ku ci mel ni Serigne Ndour, Def Life, Alam Daar Waalo, Aliou bu Aram Daar aussi tamit ñu ngi leen di béggee. Ku ci mel ni Alaaji Masila Diop kontaan nañ ci yow. Waaye ku ci mel ni Modou Baye Fall Momo production, Kanji production, mention spéciale la PDG, kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Gars yi boo limee da ngay jum parce que macha allah wax dëgg yàlla xew bi moom gars yëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi ñëw. Ku ci mel ni aussi tamit dafa am lu ma marqué démb, benn mbër bu ñuy wax say jàmbaar jàmbaar doom la ci Modou Lo, dafa toog ba xaaju guddi mu jël xaalis bu bëri envoyé ma ko, man damaa tiit.
Sëy xam naa ko, xam naa ko, daa def ngorom.
Ma ne ko yow yaa ngi dugg ci kalaaf am ñetti combat war a financer dugg ci àll bi nga may envoyé affaire bu ma marqué. Am benn mbër bu dëkk bentali ñu naa koy Pierre Ndiago, dana ma xoolal ñaari saaku ceeb maa la koy jëndal, te xoolal bëreegul sax 6 combat. Man mbëri daal xaw ma lan la ko.
Dama rek Modou Anta waxoon naa la ko fii benn jour nga calculer ba si yàgg na ma làmb léegi xam nga ñaata la ñu calculer ko nga ne ma li ma yóbbu woon marché 17 000 moo si des. Ma ne la suñ borom dina la may xol ba nit ñi defal la loo xam ne day kawe sa njor. Modou Anta yow da ngaa baax dëgg neexul du tey laa la xam man du ma triser.
Sama xarit yow dañoo yàgg.
Waaw parce que yow xam naa la seetloo naa la nu ne si biir affaire bi si biir job bi ñuy job. Mais Modou Anta day mel ne xamu ko te moo la ko gën a xam fuuf parce que musuma def lu mu xamul. Mais nit ku ne bu ngeen yàggee rek di nga xam jikkoom wala nga xam jikkoom. Mais Modou billaay bala ngaa am sa problème rek nga xewle. Ñoom sëñ Saliou Ndirang si ginnaaw di ñëw de ay sëñ Fallou Seck ay borom tapisserie Touba xaar ay góor gi si ruq bi ak sunu gaynde gi gis nekk Europe suñu seex simbkat bi sunu cadreur bi Paalaay kenn du moom si mi Paalaay ngentali suba la nag na nga ñëw indaale gaynde yi yëpp na mat.
Waaw, borom tapisserie Touba Xayra góor yombut. Kan la? Palaay
Mais wuy ma tànn beer gi tey dina am wala du am. Ah lu ñun booy ñun ñooy ngenta nag nekkuñu fi di kii de.
anytime.
Waaw daa war a ji riir. Man damaa gëj a tuus te damaa war a kan mooy Fallou Fall Touba?
Fallou Fall Touba laa bëgg mu ñëw fekk anytime. Njool mi doom day Sa Thiès.
Waaw, ku ne waaw. Kooku neex na ne ñëw. Pourtant nag Caat Seck woo naa la fa, ñëwal nag. Waaw Caat, ñun Géejawaay moo soxla. Ñëwal nga ne fa der. Waaw ay waay buñ mënoon a am titi. Waaw pop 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 pop. Non yow dañuy wax rek. Yàlla mën naa def sax.
Maa ngi dem ñàkk rab laa jëm, bàyyi ma.
Xoolal titi taalibe sëñ Babacar Sy nga. Dimbali ma rek, man woykat yi jigéen yëpp titi mooy sama woykat.
Damaa nekk ci yoon, bàyyi ma.
Titi moom bu ñëwee moom musuma baatare, mais dinaa wëri moom fu ma jox may baatare moom.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu suñu ki suñ xarit ba tamit Ousmane Sy Jaziner.
Waaw cim kooku moom bu ñu mel moom la.
Borom 25 mètres Jaziner.
Ousmane Sy jour boobu lañ ko war a woy. Parce que gis nga ko biñ ñëwee day dagg rek, man bi ma jógee affaire yi. Waaye jasineer bi sama néeg bi lépp jasineer la. Waaw pop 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 ñàkk rab dinañ ko wàcce ba mu jaare fay ami rab.
Macha Allah, mi ngi noonu Ibra Diouf njiital Mbewaan production, kontaan naa si yow bu baax a baax a baax.
Sama mbër mi ñëw na. Balla.
Omar.
Waxaat ko ko.
Gisuma ko de.
Dina ñëw de.
Modou Lo moom may na ma xaalis bu bëri.
Oh cim loo ndaam biram Non nit la kii moo day def te du wax.
May na ma xaalis de.
Xool fi combat bi toll. Xool fi combat bi toll rek. Am na ñoo xam ne bu doon ñooma boo leen wooy sax doo leen jot ba muy lijjanti. Dëgg Waaye kooku day ñëw surtout Samba Xoyaan day waay sax.
neexul. Seen woo na ma léegi ci suba.
Xoolal Babou Ngom nag foo mujjee ak moom booy boobu. Lamine Ngom, Momo Ngom. Momo yow foo ne? Modou Ngaw après nga woo ma wool ma Momo mu ñëw. Parce que ama muy ñëw rek. Te gun rek te gun. Loolu waaw loolu dootoo laajte ngénte li. Da ngay toll fee di dégg bàkk yi.
Kontaan naa ci yow. Macha Allah, macha Allah, mbokk yi mi ngi noonu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégte ak contentement, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.